أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi daayira bi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ñu président sëñ Babacar Mbeng te ci présidente soxna Salimata, ñu ngi nuyu suñu sëriñ sëñ Mouhamadul Amin. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Ñu am yéene dellusiwaat suñu programme bi ñu amal ak yéen, incha Allah. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayuma imra'atin maatat wa zawjuha anha radin daxalatil jannata. Rawahu Tilmisi wa xaala xadisun xasanun. Ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ayuma imra'atin, jëpp jigéen jummandi doon, maatat bu faatoo, wa zawjuha te jëkkëram, anha ci moom, raadin aji gërëm lëkk. Maanaam jëpp jigéen joo xamante ni si ni faatu na te sa jëkkër gërëm la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daxalatil jannata, maanaam jigéen joojee dina dugg àjjana. Rawaahu Tilmisi. Mu ni xadis boobu nag Tilmisi moo ko solo, waxaala xadisun xasan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, li moo bëgg jàngal ci xadis moom, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëpp jigéen joo xam ni faatu na, wa zawjuha te jëkkëram, anha ci moom, raadin aji gërëm la ko, maanaam laq na ngërëmul jëkkëram bi mu faatoo jëkkëram gërëm ko, mu ni jigéen jooje kat daxalatil jannata, dina dugg àjjana. Rawaahu Tilmisi. Mu ni xadis boobu Tilmisi moo ko solo. Ah, xadis bi kat mbokk yi xëy na gàtt na, waaye njariñu kese la làmboo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina si jàngal maanaam jigéen kat lu war ko war a mën a sàkku ngërëmul jëkkëram la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni jigéen joo xamante ni faatu na sa jëkkër gërëm la, maanaam jigéen jooje Yàlla mën na caa dogal dugal ko àjjana ci ngërëm googu mu am ngërëmul jëkkëram. Kon bu mat a nekk loo xam lu mat a bàyyi xel la suñu mbokk jigéen ñi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni jàngal ci xadis bi, mu ni jëpp jigéen joo xamante ni si ni faatu nga te sa jëkkër gërëm la, Yàlla mën na laa dugal àjjana ci ginnaaw bi nga amee sa ngërëmul jëkkër. Kon kat ngërëmul jëkkër lu mat a sàkku la. Ko defee nag, moo xam jigéen ju mënti doon, nga bàyyi xel sa boroom kër, xam ni kat jëkkër du moroom, te itam di sàkku seen ay ngërëm lu am solo la. Ñun góor ñi itam ñu xam ni kat jigéen ñi matuñu, ah, ñun ñoo leen war a mottali, di leen teg ci yoon, maanaam mu nekk lu am solo. Ginnaaw bu yërëmante ak suturaalante ak comprendante jiitoo, loolu lépp ñu bàyyi ko xel ci biir néegu sëy. Waaw, te jigéen ñi tam ngeen bàyyi xel ci seen ay borom kër, te xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëpp jigéen joo xamante ne si nii faatu na te sa jëkkër gërëm la, Yàlla mën na laa dugal àjjana ginnaaw bu nga amee sa ngërëmul jëkkër. Kon mbokk yi, xadis bi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ciy jàngal, mu ni jëpp jigéen joo xamante ni si nii faatu nga te sa jëkkër gërëm la, maanaam Yàlla dina la tàbbal àjjana ci ginnaaw ba nga amee sa ngërëmul jëkkër. Loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal ci xadis bi. Kon boog yal na Yàlla gën a jubboole way dencante yi, Yàlla gën a tàpp xol yi ba kenn ku nekk mën a comprendre sa borom, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki. Te ku jigéen ki itam maanaam mooy dox ci ay ndigalul jëkkëram, mooy lu am solo. Te xam ni kat borom kër du moroom, ku góor ki tamit tam comprendre que jigéen ki, te xam ni jigéen ñi matul, ñun ñoo leen di mottali. Ah, yal na Yàlla defal ñu dégg ko ànd ak topp, moo xam ñi ñuy wax la, moo xam yéen ñiy déglu. In uriidu ila islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.